Dañu ñu laa jàppale, mais na ngay jóg nga wax ñu li nga bëgg. Soit léegi ñu woo sa jabar mu xam li ngay def, parce que yow sa bopp Diallo xam na nga ne lii nga def nii ñaaw na, doy na waar. Ah, munoon nekk ay xale yu ndaw, ah, di leen proposer yu mel nii, bàyyi sa jabar ci kër ga, dafa ñaaw. Ñun nag Mixta nag loolu la ñu bëgg mu dagg. Nañaa bëgg kuy defatu lu bon na nga dem feneen nga def ko fa dul Mixta. Sinon bu ñu woowul sa jabar nga dem police, parce que il faut que ça s'arrête. Est-ce que fu mu nekk ni pesé ngeen bu baax li ngeen def? Xam ngeen bu baax li ngeen def, gravité bi. Gis nañu message yëpp yi nekkoon ci WhatsApp bi, te message yëpp yow yaa ko yaa doon répondre Khadija. Message yëpp yaa ko doon tapé, message yëpp yow yaa ko doon tapé. Waxaale bi li mu leen di def ñaata la ba ngeen d'accord. Loolu ñaaw na, loolu ñaaw na li ngeen def ay xale yu ndaw, loolu ñaaw na. Lan moo leen dugal ci lii? Yow xoolal sa yaay mi ngi nii toog. Ah, boo leen soxlaa xaalis ñu jox leen xaalis. Lan moo tax ngeen di joxante rendez-vous kii nga xam ne ni mën na leen jur, ngeen di joxante moom rendez-vous, ah, pour ñëw def li nga xam ne ni comme li ngeen waxante ci WhatsApp bi? Loolu ñaaw na. Lan moo leen dugal ci yu mel nii? Ah, da ngeen xam ne yaa ah Khadija, na nga xam Ndeya?
Ndeya genre.
Ndeya du xam nga Ndeya?
Ndeya tout waaw.
Ndeya foo xamee? Foo xamee Ndeya? Yéen a bokk école?
Non, bokkuñu école.
Waaw, foo ko xamee?
Ndeya Guédiawaye laa ko xam, sama côté kër moom papa.
Na ngeen di ànd?
Non, ànduñu, genre dafa ne moom fii la dëkk ci Bissau.
Ah.
Léegi yow jour ba nga ko convoqué.
Waaw.
Ak beneen copine am bi.
Waaw.
Ba confisqué téléphone am.
Waaw.
Ñu woo ma. Yaa ngi dégg. Ñu ne ma foo nekk, dañoo am plaignant sama gaale, suñu gaale fii. Est-ce que mën nañoo ñëw seen kër? Man leen non, sama gaale sama mère plaignant la.
Waaw.
Loolu après bañ ma déggee sa tur nii di ko prononcé. Ci laa xamee ni yow la. Yaa confisqué woon téléphone wu beneen copine am bi.
Ok, waaw. Mais est-ce que yoo xam nga Ndeya lu mu doon def?
Non, Ndeya non, moom genre dafa ne woon ma moom day am xaalis. Man ko te moom nekkul seen kër, man ko am, mu ne ma waaw, man kon baax na. Après Asu élève la, moom day jàng. Asu moom mooy sama xarit, moom moo xam moo tax ma xam Ndeya.
Mais Astu wax na leen Ndeya lu mu doon def?
Non.
Ndeya waxu leen ne que da doon Ndeya moom.
Ndeya fi la newoon si.
Ndeya benn grande prostituée ba nga. Bu ñu la yóbboo police, déferment bu gaaw ngay defee, parce que li nga def nii, xaw ma acte pédophile laa ko mën a tuddee, xaw ma lan laa ko mën a tuddee. C'est grave li nga def nii. Xam nga kilifa bu toll ni yow gaare sa oto, bàyyi sa jabar ci biir kër ga, ah, loolu dafa grave. Ñun ay jullit lañu, ay xol lañu yor, yoruñu, on n'a pas des cœurs de pierre. Mais tamit nit ki aussi boo defee yenn yi aussi, il faut pouvoir s'assumer quoi. Xoolal kii, yaayam mi ngi ni toog, na nga yaakaar ne li ngay jooy nii dugg na ko. Elle est insensible à li ngay jooy parce que yow tu penses à ta famille, tu n'as pas pensé à ces gosses là yi nga xam ne te da nga leen naroon a yàq. Tu n'as pas pensé à ça, qu'on se dise la vérité. Ah, léegi nag tu choisis, parce qu'on ne peut pas te laisser partir comme ça. Non, mënuñu la jox sa caabi oto ak say portable ne la demal, loolu on ne peut pas. Léegi nag wax ñu fekkee ni ñu woo sa jabar ñu régler le problème ici, xayrun, sinon on t'embarque à la police, te boobu mooy gën a ci garaaw. Diallo, mënuñu la bàyyi nii nga dem, c'est pas possible. Ah waaw, d'accord, mais waxal li nga ci choisir. C'est que yow kon yow fu mu nekk nii xam nga ne boo demee police tam sa jabar dina ko yëg. Boo demee police tam sa jabar dina ko yëg, te yëg bi boobu mooy gën a garaaw, te boobaa say mbokk ñëpp a koy yëg, parce que boobaa tu iras en prison, boobaa ñëpp a koy yëg. Mais lii mun na des ak yow.
Sigil. Eh, sigil wax ak ñun.
Diallo, mun nga ñu jox sa numéro jabar? Diallo, mun nga ñu jox sa numéro jabar soo buggee ñu régler problème bi? Choisir si benn, ñu woo sa jabar mu ñëw léegi wala ñu dem police.
3h43 ñoo ngi nii cité mixta, lu doy waar am fi. Yow yaay chef de poste bi?
Non, superviseur bi.
Superviseur.
Le chef de poste.
Waaw, nu mu affaire yi nu mu demee rapide.
Ñoom dañu stagné lu yàgg ci site bi.
Ça a semblé douteux, ñu topp leen. Bi ñu leen toppee, moom mu loué passe chambre, passe ñu remarqué ne ay mineurs la jël dugal leen ci chambre bi.
Ban heure?
Oui, ay une heure plus quelque chose.
Waaw.
Ay une heure plus quelque chose. Si la réquisitionné chef de quartier bi, ñu dem pour ñu dem fëgg kii bi, mu tëj leen ci douche, ne moom ak jabaram ñoo fa nekk. Ñu ubbi, gis fa mineurs yi. Biñ consulter seen téléphone lañ ci gis ay, comment dire, ay message obscène yu ñu doon def ak interlocuteur bi, ba interlocuteur bi di leen proposer une valeur de 70 000, ñu koy marchanter pour une passe ak ay vidéo.
Madame Guiro, chef de quartier Mixta, affaire yi naka la demee?
Non, man ay une heure, 1 h 07 la ma superviseur bi woo, ne ma y a quelque chose de louche qui se passe dans un appartement meublé. Ba ñu demee, ñu ànd, on a tapé à la porte. Donc il a hésité à ouvrir, mais on l'a sommé d'ouvrir, mu bunt ubbi bunt bi. Donc ñun on est entré parce que xamoon nañ ne xale yaa ngi ci biir. Ñu dem ci douche bi, on a trouvé les filles, xale yi ndaw. Donc ñu réquisitionné leen, indi leen fii. Donc on a trouvé ci seen message WhatsApp des propositions obscènes ya nga xam ne nii, donc du n'importe quoi, ay vidéos yoo xam ne nii xale yi def nañ ko. Là on a appelé kenn ki, sa maman est là, yaayam, elle est vraiment désolée, sidérée, fu amul lu ma ko mën a ban qualificatif laa mën a joxe. Donc xale yi daal ñu ngi nii. Donc le monsieur mi ngi nii, moom il pense à son épouse bi ko nar a yëg, xalaatul xale yi mu naroon a yàq, parce que ñun dañaa intervenir illico presto presto. Donc si instant yi lañ ñëw, dañaa dugg rek, quelques minutes après rek ñu daal di egsi. Donc heureusement que jotul sax eggat xale yi. Donc c'est ça qui s'est passé. Donc lii moo tax nit ñi nañ xam ne que ñun Mixta ñi ngi liggéey. À cette heure là il est pratiquement 4 heures moins, ñi ngi ni si cité bi. Yii lañ fi bañ na nit ñi toog seen kër, bàyyi Mixta. Lu ñu bëgg a def lu ñaaw ne Mixta, non, ça c'est fini, ça c'est fini, à partir de maintenant c'est fini.
Léegi lu dëkk bi ku fi am sa gel Mixta nga.
Non, léegi ñi ngi ragal, ñi ngi bàyyi Mixta, parce que léegi ñun toogatuñu, nelawatuñu. On est sur le terrain matin, midi et soir. Heure bu ñu yee nañuy jóg. Les résidents ñi ngi ñuy jàppale, parce que ñoom ku sentir benn mouvement si sa immeuble na ngay woote, on intervient de suite et puis la police est là pour nous épauler. Donc Mixta moom, y a les gens n'ont qu'à se méfier léegi ñëw di def seen yu bon Mixta.
Ñaari xale yi, ñaari xale yi. Yow yaa ànd ak ñoom, nu mu demee, noo def ba foo xamee xale yi?
Non, man ak kenn ki moom ñoo bokk koñ. Kër Massar lañ dëkk. Dañ ñëwoon fii pour def benn fête bu ndaw nii. Mais biñ ñëwee après.
Mais Kër Massar ba Mixta.
Waaw.
Lu tax ngeen taamu Mixta?
Ñooñu dañ ñëwoon pour fête, bañ a déranger kenn, kenn duñ déranger. Parce que bañ ndax ba man maa signé contrat ak sama carte d'identité.
Contrat la.
Contrat immeuble bi maa ko signé. Pour bañ rek coow ak leneen. Pas dérangement kenn.
Kon soirée moo leen indi woon.
Non, fête nii, toog lekk, waxtaan, xam nga, moo ñu indi woon. Mais li xew nii, ñun yëguñu woon lii dina xam.
Dina xew.
Parce que ñoom waxuñu ma woon ñoom dañuy daje góor foofu. Mais biñ génnee, man maa ngi gis ñu dugg ci oto, mais boutique lañ ma waxoon. Après si la louche, man ma toog tëdd, jékki-jékki si la madame bi woote.
An sa yeneen gars yi nga war a bokkal?
Man ñooñu man maa leen bàyyi, maa leen nañ dem, parce que man maa jëloon, man maa Ñoom yëguñu ko.
Dañ ko yëg.
Kenn yëgu si, man rek maa ko yëg, man mi ñëw fii. Après si la madame bi woo ma, ne ma sax ñi dañ leen jàpp poste ba, jox ma seen numéro yaay, ma xool contact bi, gisuma. Après man ma ne obligé ñëw indi téléphone bi. Si laa ñëw nag, automatiquement ma gis waa ji, fekk man liir naa seen message WhatsApp bi. Ma gis waa ji, si laa xam ne waa ji moo leen doon proposé loolu. Si laa ñëw, ma ne pour ma mën a sauver xale yi, foog ma dénoncer waa ji. Parce que su ma ko bàyyee, après ëllëg ñi leen dal, ñun lañ koy jiiñ. Te ñun fekk ñun defuñu dara. Man la ma si laa woo chef bi, ne ko kii nii da doon proposé xale yi lii ak lii. Après lii li si mënti am, kon lii la ma jox ko message mu liir. Après par la suite si lañ leen téye, ñu ne ma man ma toog ma xaar leen. Mais kii après léegi wax naa pour ñu woo famille yaayam mu ñëw.
Yow foo xamee waa ji? Ñaata at nga am?
18 ans la am.
18 ans nga am, foo xamee waa ji?
Sam benn xarit moo boole woon ak moom.
Ci naka la leen boole? Da leen a boole pour lan sigil?
Ba mu ñu boolee sax matul une semaine.
Waaw, boo ci lan la leen boole?
Daf ma jox numéro, mu ne moom copain wam la. Ma ne ko ah, mu ne ma waa, mu ne ma am na xaalis, affaire yooyu, c'est ça, loolu la.
Kon loolu ngeen di liggéey yéen?
Non, même pas, liggéeyuñu ko.
Waaw, mais lan moo tax, pour lan la woon, soxna si? Wax lan moo tax ngeen ñëw fii ak
Ñun dañ ko ñëwoon pour teg ko dil, parce que maag sama xarit bi ñii ba avant ñuy prévenir di ñëw, dañoo dugg ci toilette yi, ma ne ko kii du ñu tëdd ak moom ndax mag la, loolu laa ko wax. Yaa ngi comprendre? Léegi kii ne ma waa loolu garaaw, ba ñuy génn ci appartement yi suñu xarit yi, dañ koy teg dil, kii du ñu tëdd ak moom, loolu lañ ko wax ak moom.
Da ngeen filmer seen yaram yi yónnee ko?
Ñoo photo, vidéo wuñu, photo la.
Waaw, mais xanaa déggu leen lii xew ci dëkk bi, affaire bi suñ ko publier ci net bi nag, ah?
Moom dañoo ne woon du ko dugal ci net bi. Sama copine bi insisté na, man tam insisté na, man ko kii dañuy dugal ci net bi. Bañ ko fotowee, mu envoyé ñu ku nekk 10 000. Si saa si ku nekk 10 000. C'est ça.
Ok, d'accord. Yow bi ngay ñëw fii, foo tàggu woon sa yaay?
Suma kër pap.
Sa kër?
Pap.
Sa kër papa. Yàgg ngaa tàggoo sa kër papa di ñëw ci yu mel nii?
Non, non.
Mais lii c'est pas la première fois.
Si, c'est la première fois. Non, non.
Mais lu tax ngeen am fitu photo di yónnee, di ko yónnee góor? C'est la première fois ngeen def ko, est-ce que? Est-ce que yéen a ngi koy?
C'est la première fois te moom moo ñu ko proposé.
Yow nag, ñaata at nga am?
18 ans.
18 ans. Waaw, mais foo xamee waa ji?
Kii moo tax ma xam ko.
Ah?
Kii moo tax ma xam ko.
Sa copine bi moo tax nga xam ko.
Waaw.
Lan ngeen déggoo woon ak moom?
Non, daf ma waxoon ni kii da ko daan woo di ko jox ay xaalis, affaire yooyu, mu ne naa jël numéro, ma jël numéro.
Après bi nga jëlee numéro am, lu mu leen wax?
Après moom, ñoom ñaar ñoo ñëkk a waxtaan WhatsApp. Léegi après ba ma ñibbee suñu kër, kii di ma envoyé message, ma ko koy tontul.
Léegi yow tam semeeku nga photo woo yónnee ko ko?
Non, photo kese la, mais man dama insister balaa ma koy def parce que kii xaw ma ko, musuma.
Da nga insiste ci la?
Pour bañ ko def, c'est la première fois ma koy gis.
Mais def nga ko?
Waaw.
Mu yónnee, mu fay leen ñaata?
Ku nekk 10 000.
Ku ne 10 000. Léegi nag rendez-vous bi fii, ñëw bi ngeen ñëw fii, ñaata la leen proposé?
Non, bii sànq la léegi, parce que si kii téléphone kii la ko doon envoyé ay message pour mu ñëw fa. Après ci la ma ne kañ dem ñu teg ko deal.
Ngeen teg ko deal, ban deal ngeen ko lalaloon na?
Dañ ko waxoon ne pour su ñu waxee dara ñu bañ, ñu dañ koy ne waaw ba pare ba mu jox ñu xaalis bi, léegi après ñu pon ko, parce que kii dafa xam jabaram ak seen kër. Léegi kii da ko naroon chantage ne ko boo defee lii dama koy wax sa jabar.
Fu mu dëkk moom?
Non, kii moo ko xam, man xaw ma.
Fan la dëkk?
Que Canada la dëkk.
Pikine Canada. Nu mu tudd?
Xaw ma ko de.
Xamoo turam waa ji ni?
Numéro PD sax laa si bind.
Numéro?
PD laa si bind.
Lu tax nga def ci PD?
Parce que genre moom dafa am jabar ba ne am na doom, kon pédophile la, c'est ça.
Kon yéen lan ngeen?
Nous sommes des mineurs.
Nu mu tudd, ñaata la leen proposé woon?
Non, kii la doon waxal WhatsApp. Man démb la doon waxal parce que da doon wax ak kii lu yàgg.
Waaye Fan la la tax?
Kii nag tey la wax ak moom WhatsApp.
Ay élèves ngeen?
Élève la, waaw.
Ok, ban classe ngeen?
Troisième.
Troisième. Waa ji xamu leen turam yéen ñaar?
Man xawma ko, man koy doo gis, c'est la première fois. Kii moo ko xam, man kii moo tax ma xam te barki démb laa ko xam.
Ma ne apparemment booy elles sont habituées des faits. Dafa jël ay photo, vidéo porno yu mu gis ci portable bi, ñoom ñu mënee jeu boobu. Ñu moo ngi nii.
Ay film keneen wala seeni film ñoom?
Non, yi leen kii di sant la.
Li leen kii sant ñu koy def, ay photo la wala ay film?
Non, ay photo la kay vidéo.
Ñoom ñoo ko doon joué?
Waaw, kii moo leen koy defloo.
Dëkk bi jëpp ne y a trop de bordel fii ci Mixta, même su fekkee wàññeeku na. Ñi fi dëkk la wala dañ ko fi indi?
Non, en fait ñi fiy def bordel yëpp, ils sont issus de l'extérieur. Looloo tax ñun suñu présence fii au sein de Mixa sous l'égide de madame Guiro, moom elle n'aménage aucun effort pour procéder pacifier site bi. Mais ñi fiy ñëw ñëpp hors site la ñuy jóge, ñëw loué fi seen kii, def seen action dem. Lii la ñuy confronter chaque jour. Mixa cité bu paisible la, ñi fiy ñëw ñëpp dëkkuñu fi. Man mii di wax, dañ ma fi détaché pour sécuriser site bi, mais li ma fi xam fii, benn habitant Mixa du def acte yooyu. Soit ñu relâcher leen, te duñ leen relâcher, nous ne serons pas quittes avec notre conscience. Te ñun ASP formé wuñu noonu. Ñun on veut appliquer la loi dans toute sa rigueur. Te dañ siy profiter sax pour lancer message: ku bëgg a def ay action, acte délictuel au niveau du Mixa, il faut renoncer à cela, parce que ñun ñoo ngi fii en temps T pour contrer leur action illicite.
Sooy waxal yow, foo xamee xale yi?
Xoolal.
Gel moom mooy ne ma présenté ko.
Nga ni?
Ma ne benn gel moom moo ko jox numéro, mu woo ma.
Xanaa xamoo ne ay xale lañ?
Man kay soo xoolee message yi sax duñ fi gis 20 ans, 19 ans, loolu lañ ma wax. Keneen ki ne ma 20 ans la yor, keneen ki ne ma 19 ans, mosuñu woon gisee.
Yow am nga jabar?
Am naa jabar, waa.
Anamu?
Mu ngi kër ga. Mu ngi kër ga.
Bëgg nga mu yëg lii?
Man kay bëgguma kenn yëg ko.
Waaw, yow police nga bëgg a dem wala sa jabar yëg ko, ban moo la ci gën a? Ah, yow am nga rakk yu jigéen yu toll ni kii?
Waaw.
Ah?
Waaw.
Est-ce que bëggoon nga ku ko def sa rakk yu jigéen? Ah?
Déedéet.
Ah?
Waaw, mais lan moo tax nga koy def rakki jàmbur rek? Dañ laa yónnee vidéo nga fay leen ko ne 10 000, dëgg la? Dëgg la.
Waaw.
Kon ñu woo sa jabar wala?
Bëgguma sama waajur yi yëg ko, sama yaa ngi fi, sama papa ngi fi, ñëpp a ngi fi.
Waaye waaw, yow xale yi seeni waajur ñëw nañ, waaye yow il faut say waajur ñëw tamit. Yow yaa ngi xalaat say waajur te xalaatoo waajuru xale yi, lu tax lool?
Kii accident la rek.
Ah, foo dëkk?
Pikine la.
Ah.
Pikine, Pikine.
Yow yaa yaayu kenn ki.
Man lii xaw ma lii lan la. Dama jommi, dama waaru. Waaw.
Musoo xalaat lii ci sa doom?
Xalaat dinaa ko xalaat, lii di nga ko xalaat, lii doo ko xalaat. Sëñ bi, je suis déçue. Kii bi sama doom bi yàq na sama àdduna, sama doom bi yàq na sama àdduna. Fi ma nekk ni dee suuli ma tey rek la. Dama doyal àdduna ndax doom.
Ana Ana papa?
sama doom bii. Papa mu ngi fi, xam mu si lan la nekk.
Yéen a ngi sëy?
Sëyatuma ak moom, dama am beneen jëkkër. Moom mu nekk si man, ma yor ko di def si moom lu ne. Bëgguma mu xiif, bëgguma mu mar. Su may xëy maa koy jox mu ndekki, maa koy jox lu mu jàngee ci. Gisuma papa, gisuma kenn mu may fayee lii. May xëy di liggéey di wàcc di ko fa di ko jox lekk, di ko jox muy naan. Li may daj laaj ko moom li may daj chaque jour ma teg ko sama wet. Bu bëggee jëndi dara sax man maa ngi koy yëkkati di ko am. Yor ko yor bu baax, yor sama yaay, nekk sama yaay, dew ma fenn. Lii nga may fayee yow.